ناديت ربي بشهر رمضان، شهر الأمان والمنى والفيضان، حمدت أن يسوق سرمدا لغيرنا إبليس سوقا أبدا.
La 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 ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa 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 la ilaha illallah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taaliba yi safa Académie Minane TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax. Bu ngeen ñu gisee fii tey, ñu ngi fii ci jaanatu kër xalif bi, ñu si dernier jour yi nga xamante ni mooy ndogu Baye Fall yi. Fas yéene fee ñëw teewlu leen kàddu yi ak lépp loo xamante ni Baye Fall yaa ngi ko fiy jëf si lu baax, ñu fas yéene leen koo fësal ci Académie Minane TV. Bu ko defee damay ànd ak sama caméraman ñu dugg si biir xool ba xam nan la ko Baye Fall yi dunde ba si kanam.
Fa la ilaha illallah. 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 La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha.
Mbokk yi, lii lañ leen indiloon. Ku ne xam na ni kumtawaat bi, gis ngeen ni ngeen ko gisee. Demal nañ leen fi nga xamante ni mooy Jannatu Mahwa, fi kër xalif général des Baye Fall bi. Gis ngeen mbokki taalibe yi niñ fa préparé ndogu yi ba indi ko fii si kër Sëñ Touba gi, si jumaa ji. Macha Allah, ñu am ci kontaan ak mbég mu baax. Ku leen gis ak seen Pastef, macha Allah. Ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen reportage du jour. Jaa ngeen jëf.
ناديت ربي بشهر